Yaakaar ne li ñu fiy wax dana doon njariñ pour réew mi.
Oui, njariñ pour réew mi. D'abord, gis nga situation yi Sénégal di dund. Xëy na bokkoon nga ci ñu doon xam procès bi nga xamante ni depuis 2 ans ñu ngi ko agité ci espace public bi, fan lay mujj. Sans doute la amoon ca tribunal bu Ndakaar ba ca mujjantal ba, gis nga parquet bi li nga xamante ni moom la ñu jot a fësal ci yéene 10 ans jëm ci ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko, jàpp ni lañ koy tuumaal am na. Ginnaaw gi li ci am yépp ci commentaire, yow bi nga koy topp ba mu fi toll, lan nga jàpp ni moo ci am réellement?
Mais gàcce.
Ah oui.
Aussi simple. Bu ma doon résumer lu gàtt, boo ma waxee procès Ousmane Sonko Adji Sarr, dama lay wax gàcce. C'est une honte pour la République, c'est une honte pour l'image du Sénégal. Gàcce la ndax fi mu mujjee, ñun ñëpp ba fàttalikoo bi affaire bi amee, man dama bokk ci ñi defoon poste ne ko: président Ousmane Sonko, j'ai confiance en vous. Te loolu ku ne xam na ne procès dong moo ko doon leeral. Mais procès bi ñu gis ñun, ma bokk ci li ëpp ci Sénégalais yi, mooy dañu waxoon ne dafa am ku violé, te loolu ay firnde moo war a tax ñu jàpp ko, parce que tuuma bi dafa diis. Mais au finish, malheureusement, c'est une mauvaise pièce de théâtre boo xam ne tëggin wa, mujjantal ga, la ñu ci yéene woon, la ñu ci bëggoon, malheureusement Sénégal yëpp déception la ñu ci am. Mais man ma am déception bu gën a garaaw, parce que xam nga ñaata nit ñoo ci ñàkk seen bakkan?
On parlait de 14 morts au mois de mars.
Au moins 17 nit ñàkk nañu seen bakkan ci procès Sonko Adji Sarr. Mu mujjee fii, maanaam genre naxe mbay nga dem bay jàpp ne ñi dee seen bakkan gi ci rot vraiment mënoon naa ñàkk. Ñaata nit ñoo ci ñàkk seen liggéey? Ñaata xaritoo ñoo ci tas? Ñaata sëy ñoo ci tas? Ñaata nit ñoo ci ami jafe-jafe? Ñaata nit ay mbokk yu mbokkoo woon tey jii bu ñu rombantee dootuñu tuddante? Mais li gën a garaaw, xam nga bis bu ñu toog Dakaaru liggéey ñu, ñaata li la ñuy perte? 50 milliards, 50 milliards la ñuy perte bis bu nekk bu ñu toog te liggéeyuñ ko. Nga gis ne fitna gi juddoo ci loolu, dara waralu ko lu mooy président boo xam ne am na yéene jël justice, utiliser ko, def ko arme pour di dal ci kaw ay doomu aadama. Et c'est ça justement moo ñu war a yóbbu ci réflexion. État dafa am, parti au pouvoir am, mais malheureusement Sénégal dañuy jaawale état ak parti au pouvoir, parce que li ëpp ci levier yu état yi, dañuy jàpp ne parti au pouvoir ñoom dañoo war a def soumission jëme ci ñoom. Ba tax na dem nañu ba justice bu dee àtte sax nga jàpp ne dañu war a jeng. Khalifa Sall, lu ñu ko toppee ne moom la sàcc ci alalu réew mi, matul 1 milliard, matul 2 milliards. Bu ñu nee Ñoxor Njaay, ñu daw song leen. Ana ñi sàccoon 1000 milliards yi ci Covid bi? Ña ko sàcc fu ñu mujje? Parce que ñooñu ci ñoom la ñu bokk.
Oui, mais boo nee da nga.
Et loolu moo tax ñuy wax une justice à deux vitesses. Dañuy dem sax ñoom ñi yore nguur gi bay tuumaal. Dégg nga Mansour Faye, biñ ko fi épinglé ci 1000 milliards yooyu, dafa ne waa Cour des comptes ay politiciens lañu. Cheikh Oumar, bi ñu ko fi épinglé moom tamit ci COUD, après lu mu wax, nee na OFNAC parti Pastef, parce que seen couleur yi sax couleuru Pastef la. Mu wóor la ne dañu dem ba désacraliser justice boobu nga xam ne dafa nekk war a nekk le dernier rempart. Moo tax ma ne la gàcce gi ma am, parce que dañoo toogoon ci nen di yaakaar ni dinañ mu indil firnde.
Justement, foofu laa.
Mais firnde yooyu dara génn ci.
La nga fa gis ñu wax ko ca ci procès bi, ci jour ba, daf la convaincre.
Man gisuma fa dara lu war a mun a tax ma jàpp ne Ousmane Sonko dafa violé ndaw soo suñuy wax. Gisuma ko. Te li ma wóor mooy sentiment de déception boobu ma am, moom la Sénégalais yu bari am. Mais li ma gën a metti, ñun ñi song politique wala ñi dugg ci politique, waajal nañu suñu bopp, xam nañu lu nekk li ñu ci mën a fekk. Mais man njabootu Ousmane Sonko laa yërëm, notamment ses enfants, ses femmes. Est-ce que préparé wu nañu ci lii dal ci seen kaw?
Loolu wax nee na barki démb Ndiaye.
Xam nga ñun, xam nga loolu ñun ñuy taxaw dañuy am yéene bi, mën nañ ko dékku, mën nañ la wax naka sudut noonu, mën nga dékku lu bari, mais yow kattan gi ngay am ci état d'esprit, non, c'est clair que sa waa kër duñu ko am. Te nag dara waralu ko lu muy ay nit ñu bëgg yàq doomu aadama, parce que jàpp nañu ne li ñu jëm muy élection xëccoo la. Et malheureusement Macky Sall, c'est ce qu'il a toujours fait. Bu kenn ku nekk toogee ci sa roq di xaar ne du ñëw ci yow, jum nga. Ci Karim Wade la commencé, dem ci Khalifa Sall, tey jii mu song Ousmane Sonko, ëllëg ci Bougane la jëm si.
Oui.
Donc taxawaay bi ñu ci am du nitu Ousmane Sonko, mais li ñuy bañ mooy injustice, et Bougane dafa bokk ci ñiy combattre injustice ci Sénégal.
Mais d'accord, boo dee procès bi nga ni c'est une honte comme ni nga ko décrire, loolu ute nag li Ismaïla Madior Fall wax ci bi ñu koy laaj ci wàll wi tey. Li mu wax mooy ni procès bi jaar na yoon, ñi doon xaar leneen ute nag li nga xam te ne moo fa am. Jàpp ni au moins lu mu gàtt gàtt nañ ko na mu waroon tëddee jaaree na noonu.
Gis nga.
Tey su fekkee ni yow ñëw nga jàpp ni oui, fi ñu doon xaaree yëf yi ñëw fa, gàcce la.
Non, dafa am dafa am nag ay nit yoo xam ne wax dëgg Yàlla, man nit bu amul kàddu duma la nawloo.
Finalement
Et très honnêtement bugguma sax di épiloguer ci ay waxam, parce que moom moo fi bindoon constitution bi, taaye ko ne ñoom verrouillé nañu deux mandats. La mu waxoon teggi ko. Man nit bu ma jàkkaarloog yow nga wax ma benn yoon mu teggi ko, mënatoo wax lu dugg suma bopp. Kon waxu Ismaïla Madior Fall, je suis désolé, wax ko sax day tax li ma yaakaar ma gën ci conforté wu, mooy ne c'est le ministre de l'injustice. Et Serigne Cheikh Al Maktoum dafa doon wax ne je rêve d'une justice qui fera de l'injustice l'ennemi à abattre. Donc ñoom seen doxalin dafa bokk ci li ñu war a xeex bu ñu bëggee beneen Sénégal.
Kon le premier amoo ci benn dara loo ci xaar?
Le premier Mais le premier mënul am dara lu ñuy xaar lu dul kii la ñu ko doon toppee nekkut, wane wuñu benn firnde bu wane ne loolu am na.
Bu ñu waree def joxe.
La preuve, ba ci réquisitoire procureur, parquet, mais dégg nga li mu wax, réquisitoire bi dafa laaj 10 ans, mais demaat ba génne beneen formule mooy corruption de jeunesse.
Mu ne bu fekkee ni viol bi emporté wul li nga xamante ne mooy sa.
Waaw, kon moom si boppam amul conviction, moom si boppam xam na ne amul lu dëgër. Et puis dañu waxoon ne dafa am ay firnde, ay preuves yuy wane ne, ay preuves yuy wane ne viol. Malheureusement amul lenn lu ñu gis lu wane ne viol am na. Kon justice su Sénégal la ñuy fooye. Suñu justice la ñuy fooye et le Sénégal ne mérite pas ça.
D'accord, mais ginnaaw loolu Ousmane Sonko am na lu mu annoncé, mu mel ni taxawaay xeex, joxe rendez-vous ni day des waat Ndakaaru, ne fi mu ne nii ñaare mën a am, président Macky Sall dellu ginnaaw ci lii, jàmm am, lu ko mooy combat final bi mooy dañ koy déloger ji. Est-ce que comprendre nga posture boobu, ànd nga ceeg moom, Bougane dana dajeek Ousmane Sonko Ndakaaru, ànd ak moom ci li muy dund?
Dama bëgg rek nga xam ne man képp kuy xeex Macky Sall, maak yow ñoo féete boor. Ñiy résister, bu ñu leen wax bàyyi leen di résister, kiy dóore la ñu war a wax bàyyil dóore bi. Ñiy aar seen bopp, ñiy résister, kenn waru leen wax bàyyi leen di résister. Ki yor yat wi dóore la ñu war a wax bàyyil ñi ngay dóor. Kon tey Réaction man bu Ousmane Sonko am ci situation bi mu nekk, mën naa ko expliquer parce que tout simplement li mu dund ci dund xatal, li mu dund te mënoon jël beneen yoon, defu ko. Ah non, loolu il faut nga am carapace bu dëgër pour nga mun a jàkkaarloo ak saay-saay yi bëgg saay-saay réew mi. Kon ñooñu faw nga am taxawaay boo xam ne da nga koy am.
Léegi noo koy taxee, nooy expliquer? Oui, nañ joxante rendez-vous Dakar, na ndaw ñeeg na ñëpp génn, tuddee ko caravane de la liberté, ne combat final bi Ndakaaru lay doon finalement.
Waa léegi yow Ousmane, nu nit di waxee liberté ba pare nga gis safaan ca loola? Ki bëgg liberté bu jógee nekk ci yoonu liberté, boo ko seetaanee ngir liberté kay du ngeen am benn jafe-jafe. Waaye bu fekkee ne dama am suma yoon, ñu xalal ma yoon bi, ma bëgg jaar fii, nga ne ma doo fi jaar, mais sama liberté da nga ko entravé. Et liberté nag, xeex ko da nga ko war a xeex à tout prix. Kon gëm-gëm bi ma am man mooy ki yore réew mi, yor yet bi tey dóore mel ni jëmbuuri, nanguwul a bàyyi dóore, kooku la ñu war a wax bàyyil dóore ngir ñii résister dootuñu résister. Waaye wax ak ñii résister naan leen bàyyi leen résister, non, yaakaaruma ne loolu mooy yoon bi gën. Te nag moom la ñu fal, président Macky Sall. Kon dal geeg jàmm gi ci réew mi, moom ci loosam la nekk. Xam nga loolu moo tax ma am man yéene pour bokk ci ñiy defar Sénégal. Parce que man li ma gëm mooy jël réew mi ci sago, liggéey réew mi ci sago, indi naataange ak tekki ci réew mi ci sago, pare su may mandat dem ci sama sago. Loolu mooy li ma gëm.
D'accord, dina ñëw ci pàcc.